Xeexee nga gis kaaw.
Parce que ñaari pied droit la, dañuy jàkkaarloo ñoom ñaar.
Dañuy jàkkaarloo.
Waaw.
Jërë ngeen jëf mbokki Jàmmaarloo TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di am mbégte kontante ci topp bi ngeen ñuy topp ci seen YouTube bi di Jàmmaarloo TV. Waaye woy leen di abonné ngir lépp luñ dugal lu jëm ci wàllu information ngeen am ko ci Jàmmaarloo TV à temps réel. Mbokk yi, jot nañ xibaar démb ci guddi. Image bi ngeen di gis, kii mooy Benjamin. Ñu bari di ko gis muy faral di def ay vidéo TikTok ak yeneen yu ni mel, di waxal ki nga xamante ni moom mooy Amadou Ba. Benjamin nag ay agresseur dañ koo koj, dóor ko, agressé ko. Loolu lañ jot ci information. Boo leen xoolee image yi nga gis ne deretam bi tuuru na te paaka am na yoon ci yaramam. Ñan ñoo ko koj, ñan ñoo ko agressé? En tout cas nekk na lu doyo doyo doy waar, ndax Benjamin mi ngi faral di ànd ak ki nga xamante ni moom mooy Amadou Ba. Ba tey bàyyiwul di def ay vidéo di wax ci TikTok bi, Instagram bi, Facebook bi ak plateforme yi nga xamante ni àdduna dañ koy faral di seetaan di ko bàyyi xel. Moom Benjamin ak ay njegeñaaleem, ñiñ ko jiiñ nag mooy waa Pastef lan jàpp ne ñoom ñoo ko def ci seeni wax. Waa Benjamin ak seen groupe WhatsApp yi, ñu def ak ñi deful, ndax politique jar na lii? Ndax dañoo nekk réew moo xamante ni réewu démocratie la. Kenn ku ci nekk am nga droit kaasal sa leader, kenn ku ci nekk am nga droit bàkk sa leader, waaye it kenn ku ci nekk am nga droit kañ ki nga xamante ni moom mooy sa leader. Ndax am na ñoo xamante ni bi Macky Sall nekkee président dañ doon bàkk Ousmane Sonko ministre, di bàkk Bassirou Diomaye Diakhar Faye son excellence président, te ñooñu am nañ ci droit. Am na it ñu doon bàkk ancien président Macky Sall, waaye it am na ñu doon bàkk ki nga xamante ni moom mooy Amadou Ba. Benjamin mi ñu bëree bëri xam ko ci Amadou Ba, muy communiquer lu baree bari ci moom. Ay njegeñaaleem lu ñu wax mooy dañ koo koj, agressé ko, dóor ko, indil ko boucan muy riposté, ñu jël paaka laal ko ci biir bi. Moom mooy image bi ngeen di gis nii, lu ko dalee ci biir bi gis ngeen fi mu teg loxoom. Lii boo ko xoolee xam ni paaka la, waaye bopp bi deret ju baree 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 bare moom moo ciy génn. Boo xoolee yére bii mu sol, yére bu weex la bu am ay traits yu noir, waaye kenn xàmmeetul yére bi ndax deret ju baree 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 bare bare bari. Ñoom nag seeni jegeñaale ñuñ ko jiiñ mooy waa Pastef. Est-ce que waa Pastef la? Est-ce que waa Pastef ñoo def lii? Loolu la ñëpp di laaj, ndax waa Pastef yaakaar naa guddi yi ñu toll liggéey lañ war a gën a mën a tal, te liggéey lañ war a tal ndax fi réew mi toll, réew mi dund bi metti na, seer na, courant, ndox, lépp nekk na loo xamante ni lu doy waar la. Facture courant ak moroom ma duñu rawante, te courant bi yokku na, ndox mi yokku na. Léegi problème nit ñi nag mooy ndax waa Pastef tal nañ lii wala taluñu ko. Yow miy seetaan di déglu, yow laay bàyyi ak commentaire bi. Est-ce que tamit jotul réew mi ñu gën a yokk sécurité bi, ndax ngay doxi sa soxla, nit di la koj wala ay nit di la koj, ay defkatu ñaawteef ba bëgg a yóbbu li nga xamante ni moom mooy sa bakkan? Ndax biir kun ci jam dafa jege li nga xamante ni mooy butit, te sa butit bu génnee moom mooy faatu nga fa yàllaaw. Kon nag ñi ngi gën a ñaax ñi nga xamante ni ñoo jiite réew mi, ñu gën a bàyyi xel ci sécurité réew mi. Ñi def ñaawteef gi tamit ñi ngi ñaan Yàlla yoon topp leen ba jàpp leen, ndax lu mel ni kenn du ko santaane, lu mel ni kenn rafetluwul ko, lu mel ni it kenn bëgg ko ci réew mi nga xamante ni réewu démocratie la, réewu jàmm la, réewu mbégte la, réewu bànneex la. Waaye Benjamin mi Buñ xoolee image yi, xam ni cas bi doy na waar, foo ko natt weesu na ko ngir deret gi nga xamante ni mi ngi ko doon génne. Dañuy wax sax alhamdulilah bi mu jotee bakkanam ba war a toog di nettali, bi mu jotee bakkanam ba ñuy toog di ko nettali. En tout cas mu nekk loo xamante ni lu doy waar la. Est-ce que Benjamin amul droit kaasal leaderam? Est-ce que Benjamin am na droit it kaasal leaderam? Yéen la ñuy bàyyi ak li nga xamante ni moom mooy tontu bi. Man jàpp naa ni am na droit kaasal leaderam. Leaderam moom mooy Amadou Ba. Nit ku nekk am nga sa leader, di ko waxal, di ko jëfal. Nit ku nekk am nga droit boobu, te réewu démocratie lañ nekk, réewu liberté la. Kon lii ñu ngi koy ñaawlu, ñu ngi koy mettitlu. En tout cas information bu tiis la, bu metti la. Di ko masawu tamit moom Benjamin, di ko masaw bu baax ak parti bi nga xamante ni moom la bokk. Waaye ñoom ñiñ ko jiiñ, est-ce que ñoom ñoo ko def? Loolu dañuy yónni yàgg bawul dara. Dañ koy ñaanal wér ba mu mën a jàkkaarloog askan bi, moom mi nga xamante ni mooy ndeyu mbilli gi di Benjamin, mu mën cee def communication bi nga xamante ni ñëpp dinañ ci teg seen bët wala ñëpp dinañ ko dégg. En tout cas réew mi ñu nekk, ku yebul di bàyyi xel sa bopp, ndax c'est pas la première fois ñu gis lu mel nii. Ay jamono bi Macky Sall nekkee président, am na ay journalistes yoo xam ne bu ñu daan communiquer, nit ñi dañ leen di koj, indil leen problème ngir seen communication, moo xam dëgg la, moo xam du dëgg. Est-ce que citoyen comme yow am na droit dégg lu ko metti ci yow, mu koj la ba di la jam wala di la sot wala di la dóor wala ba bëgg laa rey? Est-ce que am na droit boobu? Kon jaadu na suñu force de l'ordre yi, ñi nga xamante ni ñooy suñu kaaraange, ñu gën a bàyyi xel li nga xamante ni mooy kaaraange réew mi. Donte ñoom chaque jour ñi ngi fi, fu nekk ñi ngi fay dem ngir bëgg a aar réew mi, ndax Sénégal ñun ñëpp ñoom ñoo ko bokk. En tout cas lii kenn rafetluwu ko, ñi ngi koy ñaawlu bu baax a baax a baax, ndax kii liñ ko def nii mënoon na ci ñàkk li nga xamante ni moom mooy bakkanam. Yàllaa ci teg loxo rek def ci ndox mu sedd, waaye mënoon na gën a ñaaw, ndax lii xajul ci doomu aadama, lii doomu aadama àttanu ko, te lii doomu aadama mënu koo dékku. Dangay nekk soutien de famille, génn di doxi say soxla, ñu koj la pour lan? Ndax yaa ngi kaasal sa leader, yaa ngi waxal sa leader. Loolu du dëgg, du yoon. Kenn ku ci nekk parti ba nga nekk, nekk fa. Kenn ku nekk ka nga faral, far ko. Kenn ku nekk ak sa leader, nekkal di wax ca moom li nga xamante ni moom moo nga xam. En tout cas ñi ngi lancé appel état Sénégal mu gën a bàyyi xel ci sécurité réew mi, état Sénégal mu gën a bàyyi xel ci éclairage public gu réew mi, ndax yii yëpp li ko gën a yombal mooy lëndëm, ñàkk éclairage gi nga xamante ni moom mooy faral di am ci yenn ruq yi, mooy faral di am ci yenn gox-goxaat yi. En tout cas mbokk yi, lii lañ fi gisoon tey ci xibaar. Faaw ñu wàccel leen ko ci Jàmmaarloo TV. Di masaw bu baax a baax a baax Benjamin ak parti bi mu bokk ak ñi nga xamante ni ñoom lay àndal ci liggéey bi. Jërë ngeen jëf mbokki Jàmmaarloo TV, woy leen di abonné tey partagé. Jërë ngeen jëf.
Ci xeexee nga gis kaaw.
Parce que ñaari pied droite la, dañuy jàkkaarloo ñoom ñaar.
Dañuy jàkkaarloo.
Waaw.